Aca combat sok Moussa Ndiaye Ndondol, secteur ne Galangué. Arbitre koni bëre jinne nee naa la xale yi ay ndaanaan lañu ñoom ñaar. Ndeysaan, Moussa Ndiaye bu Ndondol moom lañ jàkkaar lool. Secteur ne Galangué moo ñu woon ginnaaw. Lan moo xew? Waaw, secteur ne jaaro la yor, daf koy dindi. Waaw, arbitre owaat na leen si digg géew ba, dafa war a leer. Waaw, arbitre owaat na leen si digg géew ba. Secteur ne Galangué, ndeysaan, diggante Moussa Ndiaye Ndondol wala nga ne Mbalka Ndiaye. Quel combat! Secteur ne mbaru Maam Góor Dem bi, waaw, moo ñu woon ginnaaw noonu, ndeysaan. Waaw, Moussa ngi wàcc suuf di ko déglu. Ndeysaan, ragal naa combat bi du yàgg de. Eh, Moussa war na ko ndombo. Moussa Ndiaye war na ko ndombo mboot. Waaw, Moussa ngi ca wet ga, waaye loolu jeexagul ndax dafa mën a tànk moom secteur ne Moussa secteur ne. Waaw, jeex na ndeysaan. Moussa Ndiaye Ndondol, Mbalka Ndiaye daan na secteur ne Galangué. Waaw.